وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين. فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون. وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون. ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma seydi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag di bisub talaata, 7 fan ci Zul Hijja, atum 1443 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 7 juin 2022. Ñi ngi fii nag ci Touba Al Mahrousa, pàkk bu lab bu barkeel bi, waaye nag ci quartier bi nga xam ne moo gën a sës ci HLM, daaray Hizbu Tarxiya. Ñu ngi ci nuyuwaale jëwriñ ji sëñ Youssou Diop, di siyaare nag ki nga xam ne moom la ñu fekk si tey ci diwaanam wala ëttam, muy Cheikh Abdou Lahad Sylla, di doomi soxna, di boroom xam-xam, doon jàngalekat it ci Al Azhar bu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Xaadimu Rasul. Parcours boobu yëpp xam naa bu jëlee kàddu dana ci dikk. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek moom Cheikh Abdou Lahad, bu ko defee ñu soog a dugg ak moom nag ci li nga xam ne mooy dëgg-dëgg illay yëkkatiku gi Khidma 28 yëkkatiku tey, ziar si ko ci daaram, siyaare waale soxna si ak njaboot gi yëpp ak mbokki dongo yi, rawatina Abdourahman mi nga xam ne moom moo ubbi jotaay bi ci alxuraanul karim ju tedd jooju.
Alhamdulilah ala kulli haal. Ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Fadal Fall, sëñ Fallu ci caméra bi, di ziare docteur Balla Mbacke Mboup di suñ kilifa te yabal ñu defloo ñu liggéey bu sell bu barkeel bi. Kiy wax ci micro bi nag mooy seen ndongo rek, Ibrahima Ndiaye. Kon Cheikh Abdou Lahad, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la ziare.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Sëriñ Ibrahim, ñu ngi leen di fay nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci siyaare bi alxalifatul am di taifatil muridiya, di siyaare itam Sëriñ Ahmadou Muxtaar Silla mi nga xam ne mooy nekk ci njabootu, ci bopp njabootu Sëriñ Moustapha Silla mi nga xam ni moom lañ war a waxtaane tey jii. Di siyaare itam Khidma 28 TV, tàmbalee ko ci kilifa gi muy docteur Balla ak sëñ Ibrahima mi sama wet ak sëriñ Fàllu mi nga xam ni moom nga àndal. Ñuy siyaare it waa daara ji ñëpp. Di xam naa di wax rek ni kàddu yi ñu fas yéene yëkkati yëpp dañ ko yëkkati ci kilifa, ci turu kilifa kër gi muy sëriñ Ahmadou Mokhtar Sylla, xalifa sëriñ Moustapha. Ki wax itam di as ndongo su xeebu muy Abdou Lahad Sylla, dëkk Ñaxal kër sëriñ Moustapha, di sët ci sëriñ Moustapha, ndax waajuram Cheikh Mamadou Moustapha, sëriñ Moustapha moo ko jur. Jàngee it Ñaxal alxuraan, jóge fa dem Daarul Moxti ci Cheikh Abdourahmane Mbacké, fa la jànge xam-xam yi nga xam ni yooyu la mag ñi daan jàng. Moom fa jógee itam dem ci dirasat asriya, muy njàngum langue arabe, donte benn lañ, méthode yi rek moo wuute, muy majalis ak école bi ni ñuy jàngalee, waaye xëy na école bi diplôme yi moo tax ñu doon fa dem. Dem Al Azhar, fa lañ jànge ba am baccalauréat. Ñu tey ñu fa it ñu jàngale fa lu toll ci 10 at. Ginnaaw bi ci lañ ñëw fii nag ci gox bi di asolem ci ndigalu Serigne Sang, tàmbali fi njàngaleem alxuraan daara comme ni ngeen ko gisee, ba li ci yokk lépp dolli ko ci muy école bi nga xam ni moom lañ toftal ci daara ji. Boobu ba léegi ñu ngi ci yëngu yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, Cheikh Abdou Lahad, nuyoo bi de ku ko dégg xam ne matale na, macha Allah, nuyoo doomi soxna la. Ñu ngi santaat bu baax a baax, di gërëm suñu mbokk internet yi ci abonné gi ñuy abonné ak topp gi ñuy topp Khidma 28. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci ndokkeel, ndax def lu baax baax na, waaye ñu ànd koog yow it day gën a dëgëral yaakaar. Yàlla nañ ko yàgg ànd ci barkeb sëriñ bi. Cheikh Abdou Lahad, kon dañuy njëkki rek li ñu waroon a sax xaw a mujjee, waaye xel day fattu, moo tax ñu bëgg koo tàmbalee. Mooy léegi rek laataa ñoo ñëw, dem nañ ci daara ji nga xam ne fa ngay yaxanale wala nga fay yéwénale xam-xam mu jëm ci dongo yi ci ay njàng yu fasantikoo. Am na taarix bu am solo boo ma ci nettali ci bi leen sëñ Abdourahmaanum Darou Mooti, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, di leen jox tur wi. Nga dikkalaat ñu rek ci historique gu barab boobu nga xam ne mooy sàkku xaayu xam-xam boobu ñu leen fekk léegi, di nuyuwaale directeur bi nga xam ne moom lañ fa fekk, muy le directeur des études, ñu koy wax Assoumana Foka Mané. Waaw, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare. Kon Cheikh Abdou Lahad, bismillah, kon nga taarixal ñu loolu.
Salaamaaleykum sëriñ Ibrahima. Xam naa daara jooju ñu génne léegi muy école bi ñu koy duppee groupe scolaire pour le dévoilement du bienvoyant Fathul Manaan. Daara ji ci 2007 mooy sorewut ak at, yaakaar naa mooy at mi nga xam ne ci moom la fi Serigne Saliou bàyyi ko. Ci la ñu demoon ci Serigne Saliou, wax ko suñu yéene. Daanañ fa dem nag ci li ko jiitu, daan bind ay xasida di ko andil, xasida yoo xam ne yenn yi dañ koy tagg, ay tàggale yu jëm ci moom ak wax tudd ci lenn ci ay manaaxibam, doonte sax tuuti nañ ci. Ngir ma bañ a kii rek, xam naa ma bañ a guddal, maa ngi jàpp xasida goo xam ne bi ma ko joxee googu ñoo ko taalifoon, mu tàmbalee ci yaa raidal majdi la tarxal ila jolofin wala ila salumin lil baxsi an waali farxal ila xelkomin wakun mulazimahu tanal muradaka fi xillin wa tarxaali Banat makatibahu yadul xalifati man aqsa maramatihi taalimu atfaali. Ba xasida ga jàll xaw naa gudd. Ñu ko joxee ñu jàng ko, booba bisu Arafa la woon ci ngoon. Mu ne ñu salaaw dinaa ko xool. Xamoon nañ ko xam sëñ Saliou rek ni mu daan ni mu fonke woon xam-xam. Loolu it moo taxoon ñu ñëwoon ci moom, wax ko suñu yéene ji nga xam ni moom lañ bëgg, muy jàng ak jàngale, bëgg ca liggéeyal Serigne Touba. Sàkku ci ndigal ak ñaan, mu ne sàllaaw de am ngeen ko ci. Ñaan gi jox nañu ko, ndigal it jox nañu ko. Loolu moo juróon daaray alxuraan ji. Ñu tàmbali ko 2007 ba 2014, Yàlla dogal mbooloo mu bari mokkal fa alxuraan ci ay góor, jigéen ñi sax ñu ëpp. Yàlla dafa dogal ñi ci mokkal alxuraan sax ci jigéen ñi ñoo gën a bari ci diggante boobu. Ñu gis ni it ñiy mokkal alxuraan kat am na ci ñoo xam ne bu ñu mokkalee rek wala ñu bind wala sax balaa mbind mee jeex dañ leen di yóbbu ci leneen. Ñu ne waaw, xam naa kon ci lañ am gis-gisu nag ubbi école boo xam ni suñu jàngee alxuraan ba mokkal danañ mën a continuer di jàng ci école bi ba noppi di jàngaale njàngum majalis bu fekkee dañoo des ci daara ji. Loolu moo doonoon xalaatu ubbi école bi. Ak itam ñu gisoon ni jamono yi ñu nekk Al Azhar, mbooloo mu bari dañuy jóge ci biir dëkk bi di dem ci yeneen dëkk yi wër Touba ngir jàngi école, muy njàngum français. Kilifa yi ma daan àndal naa ci tudd ku ñu wax Serigne Saliou Jaxate rahmatullahi alayhi. Ma waxtaan ceeg moom ne ko waaw sëñ bi, xale yi nga xam ne ay centaine wala nga sax ay lu ëpp 1000 élèves ñooy jóge di jàngi, loolu ndax mënuñu cee wut pexe, xanaa lu ñuy jàngi ñu mu ne français. Ma ne ko ndax loolu wërta mën a am ci biir dëkk bi. Boobu sax nag école yi bareegul nii lool lool lool. Ci lañ amoon xalaatum nag ubbi école bi fii ci toftal ko ci daara ji. Yàlla defal ñu ci tawféex ñu nekk ci bu ubbi ko 2015 ba topp ci ba 2018 mooy suñu première promotion ci CFEE ak entrée en sixième. Booba léegi it ñu ngi ci góorgóorlu. Ok.
Cheikh Abdou Lahad, loolu am na solo. Xam naa liñ ci li mu li visite bi wundu yëpp sax mëne su ko leeral ci benn jotaay, waaye junju doy na borom xel. Ku xool image yi di nga xam ne ñii fi ñu jëm moom, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi ñu ci amee ndigal ba noppi, fu leer a leer lañ jëm. Loola sax danañu joo ci ñu waxtaan ak yow ci projet bi nga xam ne dafa nekk projet en cours, muy makkaat moo xam ne da nga jël sa alali bopp ci kasbul xalal fas yéene ko dugal ci buntub infaax, muy tabax makkaat moo xam ne bu fekkente ne Yàlla suñu borom dogalul autorités yi lii tàbbi ci seeni nopp bañ volontaire jox leen fu daara ji mën a nekk ci anam bu ñoŋ, ndax gis nañ imaginer daara ji wax dëgg Yàlla waroon naa gën a murite, ndax conditions yi élèves yi di jàngee loolu jom rek la yéen ñi ko taxawal. Léegi projet boobu nga dikkal ñu ci tuuti nag, ñu soog a sóoboo ak yow nag ci li nga xam ne moom mooy taarixu mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, loolu moom xam naa danañ ci wax rek ay kàddu, ndax ñun liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa lañ koy liggéeyal. Loolu it dong moo ñu ci yan li waraf di wax wan yan, maanaam li tax ñu jóg mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal it fenn fu nekk nit mën a faa tollu liggéeyal sëriñ bi, waaye fu gën a màgg fii ci dëkk bi, rawatina nag ci wàll gi ñuy yëngu muy xam-xam, loolu jort naa ni amul lu ko gën a màgg. Waaye noonu nga ko waxee it, dem nañ ci école bi visiter ko. Xam nga dafa am loo xam ni dafa mel ni dañ koo xaw a bàyyi xel, dañ ko xaw a néewal tuuti ci dëkk bi, mooy jànguwaay yi, ndax dafa des bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñooy góorgóorlu di yëngu ci njàng, nga xam ni njàngum privé lay doon, ndax kenn ku nekk xam ne dëkk bi ni mu demee ak public bi dugg fi. Privé yi nag seen jafe-jafe bi gën a rëy mooy barab boo xam ni dana yelloog dama war a na nga xam ni noonu la école war a yelloo, na maanaam norme yi nga xam ni moo jaadu, loolu dafay manqué lool. Dem ngeen ci école bi visité nañ ko, des na bu baax a baax a baax. Waaye ni ma koy waxee rek, ñun li ñuy yëkkati mooy liggéeyal Serigne Touba, te wóor nañu ni li ñuy tëwoo Serigne Touba dana ko defar. Waaw, loolu maanaam pas-pas boobu lañ am, maanaam ak nu mu mën a ñëwee, gëm nañ ni Serigne Touba bu dee lu ñuy defar la, Serigne Touba dana andi ku ko defar. Loolu moom am nañ ci yàqin. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nekk kilifa yi, yaakaar naa ñooñu ñoom la ñuy njëkk a tàllal loxo.
Kenn waru leen cee
Kenn waru leen cee jiitu. Waaw, loolu moom kenn waru leen cee jiitu, ndax gis ngeen fee liggéey ba ñu fay liggéey, maanaam bu dee ci xam-xam la, lépp lu mu laaj am na fa, ndax jàngalekat ya fa nekk yépp, ka ca gën a tuuti diplôme am na bac, ay bac plus ñoo fa nekk, ay licence, ay master. Xam nga loolu la des rek mooy moyens yi nga xam ne mooy tax ñu mën a jàng nañ mën a jànge. Te loolu la ca jiitu mooy ñu am barab bu mucc ayib. Loola it ni nga ko waxee, am nañ projet boo xam ni ñi ngi ci liggéey, doon te yàgg na, ndax suñuy góorgóorlu bopp rek nag la. Boo demee ci barab bi da nga xam ni yaakaar naa 2016 lañ ko fàgg woon, laneen sax lañ ci jublu woon, waaye bañ demee ba ca biir suñu xol, suñu conscience mayuñu ñu tabax ko comme ni ñuy tabaxee kër. Ñu ne nañ ko def nii nga xam ni su noppee dana man ay classes yoo xam ni élèves yi dañ leen fa mën a dugg jàng.
Nga xam ne liñ ciy dégg mooy bu ñu demoon tey ba nguur wala autorité religieuse yëkkatiwul barab bu méngoog daara jox lay nit, yow ci sa fàgguteefu bopp, ci sa kërug bopp gi nga fasoo woon a dëkkee ak sa njaboot, fas yéene nga ko xaajoog dongo yi nga xam ne ñoom dañuy sàkku xam-xam.
Ah kay, ah kay, waaw, noonu moom noonu la demee sax, ndax xam nga école barab bee 20 sur 20 la. Loolu tuuti na ci école, daf cee tuuti lool sax. Waaye nag ñun yaakaar nañ ni su fi lañ bëgg mooy barab boo xam ni dana yaatu yaatu goo xam ni dana méngoo ak école, ndax xam nga 20 barab dugg nga fa. Donte sax alhamdulilah ña nga ca, waaye loolu donte dañ koo tabax na mu war a mel, du tee day xat, ndax école boo xam ne day tàmbalee ci préscolaire ba ci terminal, loolu ay classes yu baree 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 bare lay laaj. Nga xam ne fee bu noppi woon it mëntu am lu weesu 15 classes, te war naa romb foofu lool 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 sax.
Sans compter administration bi.
Waaw, ma ngoog. Loolu kon ñi ñuy dégg nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci dëkk bi, nañ xam ni lii ñuy liggéey sëriñ bi lañ koy liggéeyal, Sëriñ Touba ak sax humanité. Waaw, maanaam jàng ak jàngale moom, sëriñ bi ku ko def ci dëkk bi Sëriñ Touba ngay defal, waaye itam yaa ngi defal nag liggéeyal doom, ndax kuy liggéeyal Sëriñ Touba rek yaa ngi liggéeyal doomu aadama yépp. Kon ñi ngi ci woo kilifa yépp, ñu xam ne daal liggéey bii liggéeyub Sëriñ Touba la, liggéeyub askan wi la. Te it damay wax, dama koy faral di wax waajur yi, waajur yi élèves yi, di leen wax ni nañu góorgóorlu ci njàng mi ci suuf, ñu defar ko, ndax sumb bi nga xam ne Sëñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg te wér, sumb na ko muy université. Université dama leen di wax ni ku am certificat du fa jànge, ku am BFEM du fa jànge, ku bala nga faa jànge da ngay am bac ba noppi. Kon war nañoo defar njàng mi ci suuf ba bu ëllëgee bu université bi noppee, suñu doomi dëkk bi man faa dugg. Ndax bu fekkee ni defarul njàng mi ci suuf rek, yaakaar naa yeneen nation ak yeneen ñu jóge feneen ñooy ñëw fees université bi, waaye sax mën naa bañ a doon waa Touba nag. Waaw, loolu lu ama am solo. Loolu dama koy war, dama ci yee waajur yu baax a baax ñu dugal gone yi ci école bi te bàyyi leen ñu jàng, ndax bu ëllëgee liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Mountakha di liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam, muy liggéey boo xam ni mën nañu Afrique bi université la boo xam ne bu noppee ci ñuy gën a yi gën a ràññeeku ci Afrique ci lay doon.
Université de référence yi lay doon.
Ma ngoog.
À travers le monde entier.
Waaw, bu boobaa nag day baax ñu waajal tam suñuy njaboot ba ñoom itam ñu mën faa taataan nañ fa war a taataane, nga xam ne kenn du leen ci gën a yay. Waaw, loolu tam ñu moo tax ñu war a góorgóorlu, ñi nga xam ne ñu ñoo ngi góorgóorlu ci njàngale mi, ci rawatina ci njàng mi ci suuf, ñu jàppale leen ba loolu mën a jàppandi. Ok.
Loolu Cheikh Lat moom la tubaab di tuddee éducation de base, mooy revoir l'éducation à la base. Loolu nga jubloo leeral. Xam naa balaa ñuy génn ci buntu boobu di tàbbi ci bu ñuy dikk rek ci directeur bi Ansoumana Fokomane, muy jàmbaar, ndax bi ñu duggee sànq bureau ak visite guidée bi ñu def ak moom, Ak ñi nga xam ne ñooy naataangoom yi koy jàppale ci liggéey bi, ba ci classe bi ñu dugg sànq fekk fa oustaz bi nga xam ne moom moo féetewoo wàllu njàngale mi, fekk nañ ko ci buntu bu am solo muy leeral wàllu ponki diine ak julli li ko war a yàq. Waaw, kon loolu moom loo ciy indi muy kàddu yoo xam da nga leen koy jëmale, ndax mel na ne ñoom it dañoo doon jàmbar takku nekk sa ginnaaw di la jàppale ci liggéey bi.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Ibrahima. Moom ni nga ko waxee rek, kooku nga xam ne mooy Ansoumana, ñuy Ansoumane, moom lañ ko gën a siiwee, mu ñu koy wax Moussa Mané, moom mooy directeur école bi, moom moo jiite wàllum njàng mi, maanaam njàngum nasaraan mi, njàngum tubaab bi, moom moo ko jiite. Di koo xam ne ni nga ko waxee, moom jàmbaar la joo xam ni du wàcc. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko tawfeex jooju. 2007 bi ñuy ubbi école bi booba, 2014, Serigne Khadim Mbacke, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, ñoo àndoon liggéey bi. Ku ñu wax itam monsieur Sadio, moom itam jaar na fi 2 at xuma ñett ci direction bi. Loolu lépp nag fekkoon na Moussa Mané moom mi ngi fi woon, Ansoumane Mané moomu mi ngi woon ci nekk fi jàngale ko comme ni mu ko leerale moom. Ginnaaw bi fi Serigne Khadim jógee nag daaw jéeg, ci lañ ko jox direction bi tam mate ko lool, mate na ko ci xam-xam, mate ko ci ab yar, mate ko ci ak taalibe, te loolu lañ fi soxla. Ni nga ko waxee itam, li ñu gën a jiital mooy yar bi, muy yarub diine. Waaw, nekku duñ jàngale rek yam ci, dañuy boole jàngale ak yar. Yar bi itam yarub diine ak yarub murit, loolu moom daanaka mooy suñu cëslaay. Waaw, dañuy bëgg it xam-xam bu ndaw li mën a am ak nu mën a demee, mu boole ci amub yar boo xam ni day ràññee ko ba fu ko nit gis xam ne kii ab murit la, ab taalibe la. Làmboo nag la mu war a làmboo ci xam-xam yeneen yi nga xam ni doomu aadama daf ko war a làmboo.
Nga xam ne ndonte day jàng nasaraan sax, xam-xam bi lay soxla, waaye doonul doon jikko ji lay soxla.
Déedéet, déedéet, ma ngoog.
Tey bu ñu demoon ba sëñ Muntaxa soxla woon tey, wala joxe ndigal ne nañu wàcce kaamil, élèves ya ne ca bàyyee di jàng ñooy laal seenu basang fas yéene wàcce kaamil.
Waaw, loolu moom Yàlla dimbale nañu ci, ndax classe boo fa dugg rek mën nañ faa wàcce kaamil léegi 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 ci diir bu gàtt gàtt. Waaw, loolu moom alhamdulilah rabbil alamin. Loolu nag la ñuy wuuteeg ñu bëree bëri. Classe boo fa dugg rek, boo tasoon kaamil bi léegi ñu wàcce ko. Waaw, loolu moom Yàlla dimbale nañu ci, ba ci sax collège bi. Waaw, boo fa duggee du ñàkk da nga wax benn, ñaar, ñett ba lim boo xam ne ñëpp mokkal nañ alxuraan. Waaw, loolu moom.
Terewut njàngum majaalis mi muy téere xam-xam.
Waaw, ma ngoog, ña ngay jàngal xam-xam itam. Ak itam ci biir école bi am nañ programme boo xam ne am nañ koy jàngale arab. Fekk ngeen foofu oustaz Thiaw Mamor, moom itam Al Azhar la génne, fa la amee bac. Waaw, moom gis ngeen ko, moom itam ku jàmbaare la ci wàllum njàngum diine mi ak yar bi. Waaw kay, jërëjëf sëñ.
Kon suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen ñu doon teewlu, defe naa ne loolu lañ leen diggoon ci première partie bi nga xam ne moo concerné woon wàllu étude bi, njàng mi, te ñu defoon ci visite guidée bi ànd ko kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad. Ñi ngi santaat bu baax, di gërëm, di leen jox di daje ci kanam tuuti rek, ñu ñëwaat ci deuxième partie bi mu concerné kilifa diine yi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi te doon ay maamam moom mii ak i baayam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.